TV mooy suñu télé.
Yéen a ngi Tasaare.
Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci seen YouTube Reubeuss TV, ñëw fii gis OMG, ki nga xam ne ñëpp a ko xam, kenn dootu ko présenté ti. Mu ñëw ci concert Elzo. Muy yow que dañuy dégg que ne Elzo, ci yow lan ngay conseil Elzo ci mbiru milieu bu mu nekk, que ñuy naan artiste dañuy classante di saagante lu nekk, te Elzo du def yooyu noonu?
Waaw, déjà damay rafetlu bés bi nga xamante ne moom moo ko organisé, ah, de ba pare nekk festival boo xam ne mi ngi koy def, ça fait 3 jours. Et Topla Show nekk festival boo xamante ne nii c'est un bon festival pour lui, mais également pour ñun fii waa Dakar, tu vois. Donc et il était normal aussi que ma ñëw teewee bés bi, parce que Elzo sama gaañ la, te comme ni nga ko waxee, nitu jàmm la. Donc jàmm la sekk ak ñëpp, moo tax peut-être duñ ko dégg ci ay affaire clash. Et je me dis que ne mi ngi ci lancé bu baax, parce que tey boo nekkee di liggéey, nga focus ci benn affaire, yow bu la dara détourné ci li nga nekk, continuer sa liggéey, continuer sa yoon et voilà, bu dugg ci yenn affaire.
Mais OG ñu koy dégg tout le temps muy yëngal àddina bi, que xamuñu kan mooy OMG.
Waaw, OMG, comme ni nga xamee, mooy Oumy Gueye, ah, doomu Bargny, nekk doomu Bargny, dëkk fa, yaroo fa, léegi nekk waa Médina également. Donc voilà, nekk artiste, chanteuse et rappeuse, di évoluer, ça fait pratiquement depuis 2013 laa commencé. Donc grand public bi mi ngi xam OMG à partir de 2017 ak single bu tudd Koti Koti. Donc depuis Koti Koti nag ñi ngi def suñu mënin, ñi ngi woy, ñi ngi rap et public bi mu ngi apprécier.
Ci milieu artiste bi, nan nga koy dundee, yow ngay jigéen bëgg di rap, que nan nga koy dundee?
Waaw, yombul. Te jàpp naa ne nekk jigéen ci milieu bu mu mënti doon sax yombul, et ci milieu bi ñu nekk la gën a metti, parce que ay góor rek ñoo ñu wër. Mais man je me dis que ne nit ki boo defee benn choix, parce que ñun ñoo choisir rap, ñoo def choix bi, donc dañ ko war a assumer. Dina am ay obstacles, dina am ay affaires yu métti, mais dañ koy assumer. Day am ay conséquences positives, am ay conséquences négatives. Obstacle bu mënti ñëw, ñu xool nan lañ koy jéggee, mais ñu jéggee ko de telle sorte que ne fépp fu ñu mënti jaar du ñu rus, tu comprends? Donc tey boo nekkee jigéen, am na yu bëri yoo xamante ne da nga ko war a moytu, parce que parcours la, parcours dafa yàgg te ëllëg dafay ñëw.
OMG, may am contentement di def ak yow émission, que ma lay wax que lan nga xam ci Reubeuss TV.
Waaw, di kontaan rek si Reubeuss TV tamit, di leen wax ñu jàpp taw bàyyi, parce que gars yi bari nañ torop, mais wute nañ. Li leen di wutale mooy liggéey bi, te seen liggéey rafet na.
Merci beaucoup, kontaan naa trop.
TV mooy suñu télé.
Yéen a ngi Tasaare.
Émission YouTube Reubeuss TV ñëw fii conseil Elzo Jamdong, gis fii Doudou, artiste bu mag nga xam ne kenn dootu ko présenté ci Doudou King fait des vidéos. Doudou, kon lan nga ñuy wax que sa carrière, que yow Doudou, nan nga mën a nekkee ci job bi, maîtriser ko nii, nekk ci job bi, nekk xale bu ndaw, nekk si rap bi?
Ah, tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan. Non, bon, affaire bi man xaw ma mu demee, ah, Yàlla moom moo def lépp quoi, moo géré lépp. Man damay job tuuti rek, moom mu may ma doole bi si des. Xam nga noonu la fa demee quoi. Instant bi Yàlla rek quoi, Yàlla rek la moo géré lépp.
Mais Doudou, que ñu ngi lay gisoon bu njëkk ba que ngay def ay vidéo, quelques vidéos yu ndaw, que tollagoon ñu dem ba Doudou kenn dootu ko présenté, ñëpp a ko xam, àddina bi koo gis mu ne Doudou fait des vidéos. Que yow lan ngay am ci mbégte, ban ngay am ci loolu noonu?
Non, mbégte boobu moom mënu ma ko expliquer quoi. Toll na noo xam ni dafa may sax dépassé. Soo demee ci nit mbedd bi nii, gis ay mag wala xale di la bëggee, di la naan sa vidéo de, loolu dafa neex si xol franchement. Loolu moom, ah, mën naa ne moom mooy fay bi. Instant bi moom fay nañ ma carrément li ma leen reetaan bu ndaw bu ma seen nit ñi fay nañ ma ko plus. Neex na trop, macha Allah.
Mais lan nga gis ci ins bi, phénomène bi xaw léegi, rap bi bëri na clash, nit ñi dañuy clash di saagante di dépassé. Te lan nga ci xam que Elzo Jamdong ñu ne moom du classante, ak lan nga ci gis?
Non, Elzo, comme turam nu mu ko waxee rek, jàmm dong la. Moom ne kiiwul quoi, moom mooy jàmm la paix. Mais clash day neex a rap, day neex a rap, ci rap la bokk. Mënuñ ci dara, il faut affaire yi clash rap bi di nekk. Gisoo clash yi nu mu yëkkatee affaire bi nii.
Mais saagante ndey, est-ce que yoon la si?
Mais bon, man je sais pas, mais bon, suñu nee rap, nee rap rap rap, xam nga rek clash yi gën a dal histoire rap.
Mais lan ngay di conseiller?
Boo xoolee ay Biggie, Tupac, ay saaga rek la, ay saaga rek la. Mais bu fekkee fii ñoom dañoo fil ni ñoom dañuy saaga, ñoom nañ saaga, ñoom la rek. Ñun nañ déglu rek parce que mënoo leen wax dara. Koo fi ne bàyyil, bu fekk moroom da ko saaga, xam nañ du la faale, day fayu. Mais nañ koy rafetal rek, na rafet rek, parce que comme ni ko Fada Freddy waxee, wax day des.
Wax day des après, kii day ñëw ñu naan doomu kii moo waxoon, ma kii maamam moo waxoon. Ma loolu lañ ñu war a bàyyi xel, mais clash moom neex na, day dundal rap quoi.
Yow loolu nga gis daal.
Waaw.
Ba léegi may am contentement du def ak yow interview ko, kontaan naa trop, mais lan ngay wax ci waa Reubeuss TV?
Yeah, Reubeuss TV maa leen di bëggee ñëpp, di wax gars yi ñu coaché di xaar émission yi chaque fois ci Reubeuss TV. Def leen nag ngeen recherché ko, ngeen dégg nga, noonu la fa demee.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
Yéen a ngi tasaare.